Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Di gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy rek jëw bi ñu dénk wàllu mbay mi ak souveraineté alimentaire, di wóor nag ci turu directeur Mabouba Diagne. Moom nag daal dinay amal ab réunion niki tey, yem ak 30 fan ci weeru avril ci atum 2024, ci turu gouvernement bu Sénégal, ñeel ouverture officielle bi nga xamante ne rek la ñu dippee atelier bu restitution bu revue, ginnaaw rek bu mu gisee parcours yi am solo yi nga xamante ne rek def nañ ko ci ñeel nag ñaareelu phase bi ñu dippee nag phase de restructuration, ginnaaw nag SD3C nekk programme conjoint Sahel bu nga xamante ne rek moom mooy tontu jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom moo laaleeg changement climatique bi ci atum 2021 jëmali atum 2027. Moom jëwriñ bi nag ma ngay rafetlu bu baax résultat yu am solo yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ci première phase bu njëkk bi nga xamante ne rek lancé nañ ko ci atum 2020. Moom nag nee na mu ngi engagé wu ci turu état bu sénégalais en tant que ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage. Moom nag fas yéene na nekk rek ambassade bu deuxième phase, ndax nag gis na ne rek bu ñu àndee doon benn rek dinañu mën a saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom moo laalee lii di souveraineté ak suñu kaaraange ci wàllum alimentaire ci sous région bi. Mu daal di koy dëggalee, mu daal di koy jeexalee noonu, moom monsieur le ministre. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy wax ci démarrage réunion bi nga xamante ne rek comité national bu gestion des inondations nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu mbënd mi, de ki nga xamante ne rek moom mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, daal di woon nay am ab rendez-vous ak ñii di gouverneur région yeeg préfet yi, secrétaire général ak ministre de l'Eau, de l'Assainissement, ak directeur cabinet yi, directeur nationaux yi ak directeur généraux yi ak conseiller technique yi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi nekk chef de cellule wala chef de service, ngir nag ñu toog rek doon benn, xool rek naka la ñuy def ba daal di rek tontu jafe-jafe yi nga xamante ne rek mbënd mi moom moo ko daal di joxe. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy wax rek ci instruction, maanaam ci ndigalu kii di ministre des Finances et du Budget, nekk directeur des domaines. Ci jëmmi boppam ma ngay sàkku rek ñu dakkal bépp liggéey boo xamante ne rek dafa ñeel wala mu laal ay dossiers yoo xamante ne rek ca domaine la jógee, ñeel foncier yi nga xamante ne yenn ci zone yi ci mel ni Dakar, Thiès, Mbour, Saint-Louis ak ci littoral bu Ndakaaru, ca corniche est ouest ba. Ci document yi nga xamante ne rek daal dinañ koy waxtaanee, ñoom nag ña ngay expliquer bu baax nag ci ndigalu autorité bu état, ñu ne nag li nga xamante ne daal moom la ñu daal di bëgg rek ci situation bu nu mel, ñu daal di dakkal lépp loo xamante ne rek foncier la ci yooyu les zones géographiques nga xamante ne rek jamono ji dafa sensible. Bu ko defee rek ñu mën a xool naka lay jàmm desiwaatee, ginnaaw bu ñu gisee ne rek mbir mi dafa daal di jur ab coow. Kii di Alioune Ndoye daal dinay delluwaat ci poste bi nga xamante ne rek fa la nekkoon ginnaaw ay weer nag gisuñu ko fa. Moom Alioune Ndoye nag, ci rencontre bi nga xamante ne rek nekkoon na séquence bu dakalot boo xamante ne rek dañ doon ci amal lépp loo xamante ne rek échange la ak civilité yi ñu doon xaar nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy diggante Abbas Fall ak membre bu équipe Barthélémy Dias boobu, moom ancien ministre de l'Environnement, du Développement durable et de la Transition écologique, nekk maire bu Dakar Plateau. Kii di Alioune Ndoye nag daal dinay fekkee boobule réunion nga xamante ne rek conseil municipal bi moom moo ko doon amal, te kii di Barthélémy Dias nag moom moo daal di rek nekk maire ba. Ba tey rek kii di Alioune Ndoye nag, ginnaaw bu mu fekkee boobule réunion ca conseil municipal bu ville bu Ndakaaru ni ki àjjuma bi ñu génn, yem ak 26 fan ci weeru avril ci atum 2024, ginnaaw nag bu mu manqué ay réunion yu bëree bëri, bu ñu sukkandikoo rek ci journal bi di Le Quotidien, Les Échos mi joxe boobulee xibaar ne nag boobulee rencontre rek daal dinañ koy amal ci ay séance yoo xamante ne rek ay jokkalante la moom moo dox nag ci diggante civilité bi, mu nekk jokkalante yoo xamante ne rek xaaruñ ko woon ci diggante nag député Pastef bi di Abbas Fall ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy membre bu équipe bu maire bu Dakar, nekk membre bu Taxawu Sénégal, Barthélémy Dias boobu. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy wax rek ci set wala sax visite de travail bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk jàngale mu kawe mi mu ngi ko doon amal foofa ci université bu Bambey ak enseignant supérieur, moom mi nga xamante ne rek moo boolante collectif des enseignants vacataires l'UCAD ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo décrété woon.
Woon nag benn arrêté ñeel cours bu 3 jours. Ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ bu ñu dénk wàllum enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation, Abdourahmane Diouf, moom nag ñu ngi koy xaarandi rek ca université Alioune Diop bu Bambey. Mu nekk visite officielle boo xamante ne rek dinañu ko door bu 9h jotee. Ñu ngi ko lire nag ci ab document boo xamante ne rek recteur bi moom moo ko daal di signé, di président Ibrahima Faye. Mu nekk première visite bi nga xamante ne rek jëwriñ bu yees bi nag dina ko daal di def. Mu nekk occasion ngir waxtaanee poñ yu bëri ñeel jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu nekk ca université Alioune Diop bu Bambey ñu ngi koy dund. Ñu fàttali leen nag collectif étudiant yu ñu dippee UADB, ñoom ci seen jëm bopp rek dañoo décrété woon ay fan yu bëri rek di sàkku nag ñu daal di am condition yu baax ngir mën a dund, bu ko defee ñu mën a jàng. Ginnaaw bu ñu décrété nag grève 2 jours ci boobule mois nga xamante ne ci mois de mars la woon, ñu ngi doon naqarlu bu baax ñàkkum ndox mi, coupure courant bi ak campus social bi nga xamante ne rek ne nañ plus de 6 jours dafa daal di rek am problème. Ginnaaw collectif enseignant vacataire bu université Alioune Diop bu Bambey décrété nag boobulee arrêté des cours ci diirub 3 fan ngir naqarlu nag retard paiement des heures yi nga xamante ne rek vacation yi ak enseignants yi nag ñu ngi ko doon naqarlu ci diggante ak li nga loo xamante ne rek dafa ñeel wàllum communication autoritaire ci yooyu les problèmes nag nga xamante ne rek ñoom personnel enseignant ak recherche yi doon nañ ko dund ci yooyu la jafe-jafe, waral rek ministre bi nag ñu ko fay xaarandi. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañu àddu rek wax ci intersyndicat des travailleurs du secteur primaire foofa ca palais. Niki àllarba nag ñoom ñooñu nag fas yéene nañoo am seen rencontre nag. Ñoom liggéeykat yooyu nekk ci secteur primaire bi dina ñëw fexe rek ba gisante ki di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ne rek njot nañ ne nag pare na rek pour saafara seen jafe-jafe yem ak feetu 1er mai bi ñu dippee fête du travail, nga xamante ne rek fête internationale la lañ cey waxtaane. Du leen rek luy fexe rek ba am solution yoo xamante ne rek dina saafara bu baax seeni jafe-jafe. Bokk na nag lu ñu bind ci seen cahier de doléance, ñoom centre syndicat yooyu. Ginnaaw rek bi ñu gisee na rek gouvernement bi ci jëmmi boppam rek xëy na rek am na ay préoccupations yoo xamante ne rek war nañ leen ko régler définitivement, mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne rek ñuy sàkku ñu régleel leen ko. Mbir mu nu mel nag moo waral rek ne nañ nag ñu ngay sàkku rek ñu respecter protocole d'accord bi nga xamante ne rek gouvernement bu Sénégal signé woon na ko niki 1er décembre 2022, ngir nag mettre en place lépp loo xamante ne rek fonds commune la jaarale ko ci secteur primaire ak liggéeykat yi nga xamante ne rek ñu ngi fa. Beneen bi ci topp nag mooy secteur primaire bi ña ngay sàkku rek ñu daal di am nag ay ndàmpaay lu ci mel ni logement, ñoom liggéeykat yooyu. Bu ko defee rek ñu daal di am ay indemnité, bu ko defee rek ñu mën a fay lépp loo xamante ne rek dafa ñeel, waaye nag fexe ba dugal leen ci fonction publique. Bu ko defee rek ñu gën a mën a ñoŋal seen conditions yi nga xamante ne moom la ñu nekkee, ñoom liggéeykat ya nekk ci diwaan bu Diamniadio ak yeneen service yi nga xamante ne rek ay service déconcentré lañ leen tuddee. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.